Sama digganteeg Serigne Saliou de moom sori na lool lool, ndax man xawma kenn ku dul moom. Ba ma lee ma lu tuuti ba léegi maa ngi ci loxoom, te la ma fàttalikoo sama digganteeg moom ci lu gën a jege ci tënk rek bañ a guddal, muy barab bii bi ma fi indi, bi ma fi ñëw, defe naa 2001 la ma fi indi, yaakaar naa. Daara ji ñuy wax daara Touba Belel fa laa nekkoon. Foofa la ma wooyee ma ñëw ba fii ci daara ji, mu ne ma daara ji kat laa la bëgg a indi jox la ko nga yoral ma ko ndax da nga ko man. Ma ne ko waa Mbàkke Bala soo ma ko sant naa ko man de. Mu ne waa baax na, toogal déglu ma.
نلاو كالخلب سوار لغا علي الليوات هلا يدين سانا مستحسن كلها من يوم يختار وهو النجيب الذي في وصف خلقته وخلقه خلات جاه وأزهار ولم يجد من ساوي الإفلاخ والبلاغ بزاد وسري من معازم إحسار على الفساحة ترا بسنامده وليس يدرك بالأكواب تيار كعب وحسن والبصير قد براه وكلهم سر نور وأسرار فما بلغ العلم فيه أنه بصر وأنه دنا عقل وأفكار فلا تخيصمنا بالله بالفضلاء إن الكواكب يخفيها زنب مار للمصطفى خير خلق الله منزلات لوجهت نواها كل الورى هار.
Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen jox leen seen wàccuwaay. Waa fondation Donay Mame Faty Diakhaté, comme niñ ko baaxoo di def rek saa su waaru mbàcc bi ñëwee muy amal waañu Donay waañu Mame Faty Diakhaté ngir bendeel ndongo yi nga xam ne ñu ngi bàyyeekoo ci gox yi fasantikoo yi liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Waaye nag duñ ko yemale foofu, dañuy def saa suñu noppee rek ci xéewal yi ñuy dem ci daara yi nga xamante ni jege na fi ñu dal. Tey ñoo ngi fii ci Daaru Salaam 10, ñu feggoog jëwriñ Njoogu, Serigne Njoogu Fay, ñoo ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay.
Asalaamaaleykum. Ñoo ngi leen di delloo siyaar baax yéen waa Donay Mame Faty Diakhaté, di leen dalal ci jàmm, di leen jotale ay cant yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëriñ ba, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke moom sëriñ Saliou. Di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te wér ba lim yéene ci liggéey sëriñ Touba bi lépp mën koo motali. Waaw baax na, ñu ngi leen di sant baax ci taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko fii te ràññee ko ci lool nag. Du liggéey bi dong, ndax ñun koor sax dañ leen fi gis ngeen ñëw di wër, yéen waa Donay Mame Faty Diakhaté, di wër ci daara yi, di leen toggal ay ndog, di leen ko yónnee, di leen taxaw. Loola ñu leen cee sant bu baax te di leen xamal ni sëriñ bi tax ngeen koy def xam na ko bu baax, xam na ko bu baax. Ñu ngi leen sant daal ci turu sëriñ bi, di ñaan sunu borom may leen wér ak kattan ak sago ak yokk xéewal yi lool te barkeel ko ba ngeen gën koo mën ci barke Cheikh Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, sant nañ leen bu baax te gërëm leen te yàgg te ñaan ngeen yàgg koo taxawee ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Ndiogou, ñu jaajëfal la bu baax a baax ci kàddu yi am solo yooyu, waaye bëggoon nañ rek nga dikkal ñu ci lenn loo xam ne gën nga koo fàttaliku ci sa digganteeg Serigne Saliou ci daara ji nga xam ne fi nga nekk.
Waaw, daara ji de moom loolu de moom sawar naa cee wax lool. Sama digganteeg Serigne Saliou de moom sori na lool lool, ndax man xawma kenn ku dul moom. Ba ma lee ma lu tuuti ba léegi maa ngi ci loxoom, te la ma fàttalikoo sama digganteeg moom ci lu gën a jege ci tënk rek bañ a guddal, muy barab bii bi ma fi indi, bi ma fi ñëw, defe naa 2001 la ma fi indi, yaakaar naa. Daara ji ñuy wax daara Touba Belel fa laa nekkoon.
Foofa la ma wooyee, ma ñëw ba fii ci daara ji. Mu ne ma daara ji kat laa la bëgg a indi, jox la ko nga yoral ma ko, ndax da nga ko man. Ma ne ko waa Mbàkke Bala, soo ma ko sant naa ko man de. Mu ne waa baax na, toogal déglu ma. Ñu àndee fii, jógee fii dem ba daara Touba Xelkom. Mu ne waa baax na, mën ngaa delluwaat daara ja, toog déglu ma. Ba maa jee toog fa ay fan yu néew, ci la jekki-jekki wax ma ni ma dibeer ji balaa bis bi jeex, fexeel ba dem yenu ji daara Daru Salaam. Loolu daal noonu daal laa fi jógee daal di loolu mu andi ci barab bi. Moom nag moom li ma mën a wax ci moom bari na, te la ma mën a wax ci moom it doonul loo xam ne dama ko toxalee ci ay nit nga xam ne dañ naa ma sëñ Saliou wax na diw, diw wax na sëñ Saliou, diw wax na sëñ Saliou. Man ci sëñ Saliou nee ni ma laay wax ni ma moom daal xam naa daal yàlla nañu ko suñu borom doole fayal, doole yokk ay leeram, doole ñu taas ci barkeem. Te sëñ bi fi nekk di jëwriñam sëñ Cheikh Ahmadou, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko lool, moo ko ay rakkam. Waaye moom daal xam naa nit la koo xam ne insaanul kaamil, nit ku mat sëkk, ku mat koo xam ne amul fenn fooy xebat ni wax ni sëñ Saliou kat ah moom de baax na lool kii na, waaye bu dul woon nangam. Man daal koo ku mel noonu daal mooy jëmi sëñ Saliou ci boppam. Doon na koo xam ne cër bi mu amoon ci digganteem ak boromam, ginnaaw bi nga xam ne sunu borom dogal na mu doon doomi Serigne Touba, cër bi mu amoon digganteem ak borom nga xam ne day mel ku doomu aadama yelloo woon a toog noppi dallu daal ci lu baree bare, day mel ne moom moo ko yelloo woon. Te daara jii day ak daara yëpp, daara ju mu dem jàkk la fi njëkk a tabax. Loolu tax ma koy nettali nag, bëgg seen liggéey bii ngeen nekk ngeen boole waale ci fonk jaamu Yàlla bu wóor a wóor, te xam ne daal mooy priorité ci doomu aadama, ndax moo tax suñu borom subhanahu wa taala sàkkuñu. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduuni, nee na bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu jàmm. Kon la tax ñu bind la loola, kon moom nga war a jiital la ca teg door ko caa teg. Moo tax may nettali daara yëpp ba ci daara ji, daara yëpp jàkk la njëkk a tabax ci daara yi. Te ba mu koy manit moo daan taxaw génne ceex gi soññee julli, donga yi daje mu dox ca kanam daal di jiite julli gi. Kon kooka képp koo xam ne yaa ngi koy tuddoo topp ci ginnaaw, kon loola kon moom moo war naa nekk priorité ci yow fu nga fonk ko lool. Kon ña ngi ciy soññ suñu bopp, di leen soññ ci julli, jaamu Yàlla ak yeneen ponk islam yi nga xam ne bokk na ci, ak di jàng ci alxuraan lu ngeen ci mën ngeen di ko seen kem kattan, ak jàng xasida ak liggéey ak jàpp seen njàmbur. Maa ngi mel ni ku leen di digal di leen jox ndigal nag, waaye damay laabire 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 laay def. Loolu daal xam naa loolu lu ma xam ci sëñ bi la, loo xam ne ñoroon na ko lool te itteel ko tam teg ko foo xam ne maanaam tegu fa leneen. Muy yéema leen li ma jikko yi insaanul kaamil. Loolu daal xam doon na loo xam ne teewlu naa ko ci jotaay bi. Waaye yéen nag ñu ngi leen di sant baax ci liggéey bi ngeen liggéey ak taxawaay bi. Ràññee nañ leen ci barab bi, seen col gii ngeen col ràññee nañ ko fi barab bi baree bari, te yéen ñii rek la ci barab bi bari ràññee naa ko fa, man xamee naa ko. Kon loolu ñooy nii sant sëñ bi tax ngeen koy def, suñu borom nangul leen te aar leen, taxawu leen, làq leen yàq, làq leen fu yàq agut ci barke Sëñ Tuubaa, barke Cheikh Saliou Mbacké. Sëñ Saliou daal ku fonkoon jaamu Yàlla la lool, te day mel ne nee naa doomu aadama bu fekkoon yàlloo naa tëdd noppalu, day mel moo ci gën a yey ñëpp, te moom defu ko. Kon nag képp ku koy tuddoo ànd ak moom topp ci ginnaawam di ko tuddoo rek, jaamu Yàlla war nga koo fonk lool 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 te di ko sellal. Lépp loo mën ci baax nga di ko def, ak jàpp sa njàmbur, ak jàng alxuraan, jàng xasaay, ak liggéey bu liggéey jotee. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ Saliou yàlla na ko Yàlla saxal Tuuba, borom jàpp ndal xabaan, borom lagan ak ndooka, borom daara yi njurul, borom daara yi umul xuraa, daara yi Daaru Xuddoos, daara yi alimul xabiir. Sëriñ Saliou yàlla na ko Yàlla saxal Tuuba, borom daara yi ñaaro, borom daara yi geloor, borom daara yi jannatul mawa, borom ñaari.